Saxal ne ramm am na. Wa annaha lil malaikati wal anbiyaai wa saalixi lmuminin. Ñii ramm ëllëg ñan la? Ak ramm mooy lan? Ramm li muy firi mooy tinu, tinu Yàlla tin ma ci diw, ñaan ko ndimbal. Ka koy def ñaari sart la am: na fekk moom mu doon koo xam ne ku faatuwaale imaan la ba noppi, faatuwaale na ngërëmul sun borom, nga xam ne moom ci waa àjjana la bokk ba noppi. Kooka bokk na ci xéew ngir mu bañ a am lu ko naqari ña doonoon waa tawxiid ci ay mbokkam ak i jegeñaaleem ak ay xameem ak ay mbokki jullitam, ñooña mu ñaan Yàlla mu tàbbal leen àjjana. Ndax su tàbbi woon àjjana te ñooña tàbbi wuñ fa, loola aw naqar wuy des ci xolam la, te ku nekk àjjana warta am naqar. Su ko defee borom bi tabaraka wa taala day mbaa Yàlla ñooña, da leen di bàyyi, da leen di day tin waa ji, da leen di tin ci sababu waa jooju. Loolu moom la ñu tudde shafaa.